Touba Mbalo e Joba Kunda. Matar Diop le Joba Kunda Bari Kunda Touba Mbalo e Joba Kunda.
Dañuy rafetlu d'abord tànneef bi nga xam ne moom la ñu tànn ay jeunes comme ñun, jël lu mel nii, lu toll nii, tànn ñu, woo ñu pour sargal ñu par rapport ak suñu taxawaay. Dañ koy rafetlu ndax li ñuy faral di gis mooy bu ñuy tànn tànn yu mel nii, dañ koy def ay boromu daraja wala ñoo xam ne Yàlla dénk na leen wërsëg bu yaatu. Waaye bu ñu demee ba ay jeunes tànn seen moroomu jeune yi, tuddee ko bis bu toll nii, day wone ni niveau de conscience citoyenne boobu noonu ñu ngi fay yegg. Moo tax ñu rafetlu ko, di ci jiital aussi le président mi nga xam ne moom mooy président équipe bi, mu jàpp ci loolu bu baax, ndax loolu bu ko neexul woon du am, ndax moom moo daganal loolu ba ñoom aussi ASC bi ànd ci ak moom ñu def loolu. Ñun nag dañ koy wax rek, ay jeunes lañ, nekk ay ndaw it, yàgg yëngatu ci wàllu Mbuur ba ñu nekkee CM, lycée, université, ba tey Yàlla dogal ko ci instance bi nekk. Am nag bëgg-bëgg ci Mbuur comme ni ko ñëpp amee. Bëgg-bëgg bi nekkul lenn, mooy bëgg-bëgg citoyen la. Citoyen bi mooy citoyen bi nga xam ni tey bëgg na askanam jëm kanam. Ñun loolu rek moo ñu tax a jóg, yéen rek moo ñu tax a jóg. Objectif bi, suñu objectif mooy contribuer activement au développement de Mbour. Ñun loolu mooy suñu objectif, te loolu lañ mës a wax, loolu loolu mës a taxawee. Suñu contribution nag, c'est une contribution citoyenne boo xam ne dañ ko def ànd ci ak suñuy xarit, ñokk ay jeunes comme ñun, yor ay responsabilités, ñu dajaloo kat ne ñun ñii jeunes yi yor ay responsabilités ci dëkk bi, nekk ay jeunes, nañ former benn mouvement boo xam ne tuddee nañ ko Jàmm, muy Jàmm Askanu Mbuur. Mouvement boobu li ko tax a jóg mooy jàppale jeunesse mbouroise bi ci côté bu nekk, ndax Serigne Cheikh am Al Maktoum da doon faral di wax ni jamono dafa toll foo xam ni ndaw ñi ñoo yar ndaw ñi, te it ñun dañoo bokk ci ndaw ñoo xam ni am nañ formation boobu, ndax Yàlla dogal na man inspecteur de l'éducation la, de la jeunesse et des sports. Donc am na lu ñu xam as néew, ànd seeg suñuy xarit ak suñu am di jàmm, xool yan pexe ak yan moyens lañ mën a def pour que jeunesse mbouroise bi mën a nekk ci jeunesse de référence ci Sénégal. Bu ñuy lim ay jeunesse boo xam ni jeunesse yu référence lañu, bu dee benn wala ñaar, ñetteel ba Mbour lay doon. Loolu daal lañ mooy suñ taxawaay, ànd ceeg ñëpp, di remercier encore ñi nga xam ñëpp ñoom lañ ci àndal ci bés bi, ñu ngi ci jàppale ci taxawaay, jàppale ci lépp. Ñu ngi leen remercier encore une fois. Covid 19 bi, li ASC Dëkkandoo def rek lañ leen di digal, mooy le respect strict des mesures barrières ci rassemblement bu mu mën a doon, ndax fii bañ fi ñëwee fekk nañ fi ay gel, fekk nañ fi aussi ay masques ñu distribuer ko, fekk nañ fi aussi ay nit yoo xam ne taxaw nañ pour ne kat képp ku ci respecté wul ñu woo la ne la kat yow moytul fii, defal lii, defal lii, defal lii. Donc ASC yi dafa am rôle bu am solo bu ñu war a jouer ci lutte bi. Maanaam lutte bi ñu jëm nii, du médecins yi kese lañ ko war a bàyyee, du acteur politique yi kese lañ ko war a bàyyee, dañ ko citoyens yi ñoom ñoo ko moom. Te citoyens yooyu bu ñu koy wax, ASC yi ci lañ.
ASC yi, bu ñu leen organiser, dooleel leen, dañ nekk ay acteurs yoo xam ne dañ mën a baare rip Covid 19 bi nga xam ne mu ngi faagaagal ay nit ci biir réew mi, ci biir askan wi.
Maaleykum mbokk yi, maa ngi leen nuyu yéen ñëpp, ku ci nekk turam ak santam, di leen ziare bu baax a baax, di ziar sama doom bàyyi nii, di ko masawu coono. Gis nañ bu baax taxawaay bi muy taxaw ci biir Mbuur, gis nañ bu baax taxawaay bi muy taxaw jeunesse su Mbuur. Bu loolu weesoo tamit, dañuy gërëm képp koo xamante ne si ne ànd nga ak moom di ko jàppale ci ni muy jàppalee doomu waa Mbuur. Man maa ngi koy doo gis bis naka tey, mais yàgg naa jot ay nouvelle am, te loolu dafa rafet. Bu ñu nekkee ci ab daje bu mel nii, mu def sacrifice bi yëpp, andi teraanga ju toll nii, jàppale ko ASC bi, te du bii rek. Kon dafa rafet ñu taxaw wax ko. Dañ koy ñaanal ci kàttanu Yàlla suñu Borom, li mu bëgg ci Mbuur, Yàlla na ko Yàlla defal ci barke sang-sang yi muy Muhammadu Rasulullah. Ndax man duma wax lu nekkul sama biiru xol. Yàlla dogal mu nekk jeune di toppatoo waa Mbuur, kon tamit na ko waa Mbuur jéem a gestu ci côté yëpp, ndax jàppaleem du benn fan, du ñaari fan, lu yàgg la. Bu loolu weesoo tamit, damay delawaat njukkal waa ASC Dëkkandoo, di leen wax ne man mu xeebu mi, man mu doyadi mi, nekk seen moroom, fubalandoo fii, màggandoo ak yéen, yaroog ndéen ba toll ni ñu toll nii, ñu wàññeekuwaat jox ma cër bi. Lu mu metti metti metti, dama koy téye, fonk leen, respecté leen, di ñaan Yàlla, Yàlla na équipe bi dem ci équipe yu mag yi. Delluwaat tamit di waxaat sunu dëkkandoo yi ànd ak ñin ci programme bi, bàyyi seen yitte yépp ñëw ngir ñin. Ci biir ñëw googu ñëw noonu, Yàlla neen Yàlla defal ay yokkute ak ay xéewal ci barke Seydina Muhammad. Du ma def dara nag lu sant gaa yi ma encadré yépp ak gaa yi ma dooleel yépp, ndax bu nekkoon mel man rek du ma mën dara. Di ko njëkkee ci Pape Dabo mi nga xamante ne si ne moo xalaat lii, ndax lëg nag bu lekkee olom dafa gërëmee coy, ndax lii nii nekkul woon loo xamante ni si ne carrément lu fi waroon a mën di gëj la, ndax ASC bi yàgg naa demee nii te programme bu mel nii mosu fee taxaw. Kon kay ko Pape Dabo taxawalee, woo ay xaritam, woo ay mbokkam, Modou Diop mi nga xamante ne si ne ba ASC bi taxawee ba léegi moom it moo ngi ci, bàyyiwul, ak ay moromam ak ay xaritam ak ay rakam. Kon duñ def dara lu gën leen a yokk, gën leen a ñaax. Ñun de bañ ñu sax ba jaay sunu, bañ ñu si ba jaay sunu yére def ko ci ASC bi. Barki Alquraanu Karim, bañuñu ko, ñun bañuñu ko. Bis bu ñu Yàlla dimbalee nag ba ñu dem a dem a dem ba gis keneen koo xamante ne si ne moo ñu ëpp moyen, moo ñu ëpp yëg-yëg, ñun am nañ yéene toppaat ci ginnaawam, jàpp nañu jàppee woon, ndax ñun ASC bi moom lañu am, dañ ko war a dundal. Ñun dañoo war a sentir nawetaan ñun suñu bopp ñun. Mais dafa yomb trop à chaque fois rek ñuy daw si ginnaaw nit ñi, dafa yomb. Il faut que ngeen suudewu, bokk ndey, bokk bàyyi, bàyyi xuloo, bàyyi xeex, wóolante, bëggante, soppante, ku nekk jox cër bi nga war a jox sa moroom. Yàlla suñu Borom dimbali ñu. Maa ngi ñaanal ñëpp, di ziar ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu, ci barke Sëñ Saaliw.
Wayo Joba Kunda, Joba Kunda, Bari Kunda, Touba Mbalo, e Joba Kunda. Matar Diop le Joba Kunda, Bari Kunda, Touba Mbalo,